Leen ak jàmm. Seen hebdomadaire ba naka dikki na naka di Syndicalisme Hebdo naka indiwaat na ay xibaar yu doy waar naka ci ay bés bi. Dikkaat na naka ci faatu François Mancabou naka suite à sa détention, maanaam fañ ko doon garde à vue foofee la ñàkkee bakkanam. Yéenekaay bi dikkaat na ci tey nettali ab histoire woo xamante ni si moo ngay xiini miini xel yi, ndax na mu faatoo moo yéeme lool. Bu ngeen si bëggee xam dara nag, daw leen gaaw jënd seen Syndicalisme Hebdo bi nag. Lépp lu ngeen ci bëgg a leer naka, yéenekaay bi xëy na koo fësal. Yéenekaay bi xëy fësal leneen moo di campagne électorale bi nag. Kuréel bii di CORED naka moo ngay sàkku ci média yi rek ñu gën a sàkku rek, ñoo ngay sàkku ci média ñu gën a tollale nag li nga xamante ni moo di xibaar yi ñuy jotee nag ci campagne électorale bi lee. Wax na ci wàllum tàggat yaram ak football bi nga xamante ni moom la ñu footballé ci plage nag, éliminatoire jëm ci CAN 2022 nag. Jàppale nag Lions yi Sénégal ñoo ngay njooyaanu naka ci diggante forfait ak incertitude nag. Yéenekaay bi xëy na see tàqani lu bëree bëri. Foofee ca Joal nag, litige foncier, maanaam cool suuf bu rëy nag moo fa julde juddu nag. Collectif boo xamante ni moo ngi ëmb lu tolloog 3000 ci doomi aadama nag ñoo ngay menacé, maanaam di dànkaaf rek ka nga xamante ni mooy seenu njiital bokk moomeel di Sophie Gladima. Yéenekaay bi naka dikkaat na naka ci collectif des amicales de l'UCAD naka ñoom ñoo ngay ñaawlu ak naqarlu anam bi nga xamante ni moom lañ bëgg a tëjee université bi, ñoom nag ànduñu ci. Yéenekaay bi xëy na see dikkaat wax ci naka bébé yi nga xamante ni si ñoo ñàkkoon na seenu bakkan ca Linguère naka tribunal bi naka jàpp leen niki 27 ci weeru juillet mi lay joxe jugement. Loolee lépp naka di ay xibaar yoo xamante ni yéenekaay bi di Syndicalisme Hebdo xëy na see dikkaat. Disponible na ci mbooleem distributeur, 100 francs rek lay jar. Gaaw leen fàggu seen ëttu yéenekaay boobee.